Boole ci ñëpp, ndax xam na ni lépp suñu borom da koo jox malaka ni dunyaa waxraa samadu maa ngi dool tara Muhammadu. Moo tax Sëñ Muntaxaa rek mu dégg Sëñ Tuubaa uri li wajhi malikin sabila kulla muridin saadixin nabila. Sëñ Muntaxaa nag ca nabila ba la nekk. Moo tax bu Tiwaawan wootee mu xam ne la fa ne maama ko moom, mu joxe.
Billaahi.
Bu Laay di wootee mu xam ne la fa ne maama ko moom. Bu réew mu yëngoo mu xam ne réew mi Sëñ Bamba la, balaa tàkk mu def ci loxoom.
Ndeysaan.
Moo tax Sëñ Muntaxaa rek moo dégg lislaam.
Est-ce que jërëjëf, am na solo.
Magoog sëñ Mountakha moom la ñuy wéy di waxtaane, professeur Khadam Der. Mais sëñ Mountakha, khalife général des Mourides. Mais sëñ Mountakha, dañuy retenir surtout ci moom que ni taalibe Mouride bi mu doon. Relation ban moo doxoon ci digganteem ak njaboot sëñ Tuubaa? Mais ñu waxtaane digganteem d'abord ak nga xam ne moom bi mu fi nekkee, mu nekk fekk moom mu nekkoon xalifa ba waa kër sëñ Bassirou, muy Serigne Moustapha Bassirou Mbacké.
Dëgg la, ci Serigne Moustapha Bassirou moomu nga wax. Fi lay tàmbalee. Am lu ma bëgg nit ñi di ko bàyyi xel ci sëñ Mountakha, surtout jeunesse bi. Xam ne àdduna yombul. Àdduna yombul de.
Déedéet.
Serigne Mountakha, 1953 bi mu jógee fi dem ci baadi bi léegi, comme ni ko sëñ Mountakha waxee. Di jàngi ànd sëñ Moustapha Lo. Sëñ Moustapha Lo ni ko baadi ba njàng na baax na, nekk na fi une semaine di régler passe, mënul dem, amu ko.
Régler passe, mënul dem.
Mënul dem. Benn jàllaa bi la am ak ay dàlli carax. Foofu yëpp sëñ Mountakha dafay jaar. Dafa dund àdduna. Te tey jii boo ko gisee, nguur fëkk ko, jamono fëkk ko, dërëm fëkk ko, daraja fëkk ko, ndax foofu yëpp dafay jaar. Sëñ Mountakha fu góor xel yi jaar. Mais lii xamal ni sama waay yi du moroomu kenn en terme de caractéristique d'un leader. Yooyu yëpp la ko ëmbee. Bi mu jàngee ba ñëw, ñëpp jàpp ni moo raw ñëpp. Ñun de woo nañu ci biir néeg ni man de damaa toll rek ci fer ijji, Yàlla ma ko yër, kon da ngeen góorgóorlu. Xoolal modestie boobu, ku dem man yaa raw ñëpp, nga ne yow ci fer ijji nga toll, nga ne ci fer ijji nga toll. Mu ñëw léegi sëñ Njaw mu baax mi li mu fi wax sànq ci sëñ Muntaxa, sëñ Muntaxa Sekk di ko dëggal, di wax ni baat bi mu ko àbb ci moom, man maa ko laaj man personnellement. Bi ma ko laajee, daf ni ma xaddam, ma ne ko Mbàkke, mun ma sëñ Tuubaa dafa jóg rek dengilu. Sëñ Moustapha bis boo laaj na ma ko wax dengilu. Dengilu. Mun ma sëñ Tuubaa dafa jóg rek dengilu. Mun ko yaaram luy dengilu? Mun ma bañ a xaar kenn, doo xaar mu naaj, doo xaar balaa fajar nga jóg dem, balaa gaa yi jóg nga àgg. Mun ma loolu lay dengilu, doo xaarante. Nekk ki nga xamante ni sii nag mu waxee di jëwriñ ju mat jëwriñ, di magam ju mbokkal ndey ak baay.
Moom sëñ Moustapha Bassirou ñoo
bokk ndey ak baay. Xam lool Sëñ Tuubaa ak waa Sëñ Tuubaa, jox leen seen gëdd. Ku ne xamoon na ne digganteem ak Cheikh Abdoul Ahad, bu nit ñi commencé am mouridisme di am benn vocabulaire naan sëñ Tuubaa sëñ diw, sëñ Moustapha ko njëkk a indi. Moo fi njëkk a wax ni sëñ Tuubaa Cheikh Abdoul Ahad. Màggal lu toll ni màggal ngay saafonteeg say taalibe, sëñ Moustapha mosu koo gisanteeg ay taalibe. Day wax ni ku ma soxla na xaar ba màggal gi jàll, ndax maa nga ca sëriñ Tuubaa sama baay Cheikh Abdoul Ahad. Sëñ Bassirou yar leen ci ñaar: njàng ak mbay. Sëñ Moustapha, il fut des temps où il fut le premier agriculteur du pays.
Moom sëñ Moustapha Bassirou.
Waaw. Suñ la waxee ne la fii mbundóob gi ci wàllu gi ak yooyu daana fi am lu mat 2 weer ba 3 weer ba 4 weer, da nga naan déedéet. Sëñ Bassirou tarbiyee leen, xamal leen lu bëri, ñu dund lu bëree bëree bëri bëri, xamuñu lu dul, wutuñu lu dul Sëriñ Tuubaa ñoom. Bu ku ne gis na ni Poroxaan nam fa taxawee, ku ne xam na ni sëñ Moustapha ba mu fay def kër, dafa defal kërug maam Jaara, defal fa képp ku bokk ci askan wi sa kërug bopp, foofay dal ak bokk ak say bopp. Indi daara ji fu turandoo maam jaare ñëw, mu jël leen defar leen. Xam na ni jigéen Mooy c'est la première école. Su jigéen baaxee rek, lépp baax. Mu def ca kem kàttanam ci ay dortoir to réunir les conditions. Il y avait un budget mensuel bi mu fi jógee de 9 millions de francs mensuels. Waaye sama waa ji bi mu dikkee, qualité la xam moom, qualité ci qualité la mën a gaa yépp. Pour vous dire, aujourd'hui le budget trouve aux environs de 15 millions mensuels par mois. Ndax njàng ma la defal qualité. Léegi ñaata fay mokkale? Une trentaine par an.
Ay jigéen.
Ay jigéen ñoo fay mokkale alxuraan yu set wecc, seen dara manqué wul. Ba mu nekkagul nag Serigne Bassirou, daare alxuraan ci lañ ko xam. Mbul sant na fa daare alxuraan, daare tarbiya, sant ko Daaru Minam Saalum. Tanzil gii bi nekkee Serigne Bassirou sant na ko. Sëñ Moustapha, damay wax ni Serigne Mountakha dafa am lu mu gën a dégg nit ñi. Mooy diine. Qu'est-ce que c'est que la religion? Sëñ Moustapha, la religion, elle est progressive et en cet état de caractéristique, elle s'améliore, se perfectionne et s'épure. Cette religion, je dis, s'améliore dans des idées, s'éclaire dans l'intelligence et s'épure dans la morale. Ma wax ko ci wolof. Xalaat, vision la tolloo loolu la kenn gis na ni diine ci ay xalaat lay dox, àddina ci ay xalaat lay dox, ay idées yu pertinentes ci lay dox. Waaye nag lépp xam-xam la koy leeral rek. Sëñ Moustapha, pour àdduna jag, xam-xam dafay nekk. Pour diina jag, xam-xam dafay nekk. Pour alaaxira jag, xam-xam dafay nekk. Loo gis mu yàqu, xam-xama fa nekkul. Wa ilaa mu nekk fa ñu tege ko nële.
Def na.
Daf yëpp daf ko anticiper, ko anticiper. Te dafa am lu bëri lu ma ne gaay si mu taxaa du waare.
Du waare.
Du waare, duna la xiila xaala lii leen lay dugg na fi ay déedéet. Day toog ak yow, wax la ci wolof yu leer nañ, yee la ba nga ni jar, mu wax la li fi nekk. Te lu mu la bëgg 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 nag, au moment delta T bu ngeen war a toogee, mun la kaa ñu waxtaan. Def na ma ko. Ma jóge fii di dem France war a jàngi, ñëw yendoog moom, yendoog moom, yendoog moom. Saa waa ji tey da ngay dem? Ma ne ko waaw. Ah waaye dinaa la nangu de. Ba ma war a dem la de delta T, mu ne ma kaay nag ñu waxtaan. Mu ñëw toog, mu ni ma gis nga fa nga jëm, diplôme ya nga fay wuti nekkul ci man mii, nekkul ci kenn, ci Yàlla rekk la nekk. Mu ne ma ñaar dong nag laa lay digg: foo man di nekk, defalal Yàlla li mu bëgg te nga di ko ñaan li nga bëgg. Man nag maa ngi fii di ñaan. Koo koy Sëñ Muntaxa.
Defaral Yàlla li bëgg te di ko ñaan li nga bëgg.
Te di ko ñaan li nga bëgg. Man nag maa ngi fii di ñaan.
Waaw.
Ku ko gis dolliku ci Yàlla. Man maa la wax loolu. Ci beneen dimension sax la lay yóbbu. Beneen dimension la la Seex Muntaxa di yóbbu.
Fi ñu nekk di wax, ñu nekku fa.
Déedéet, ci beneen dimension la nekk moom, ci beneen dimension la nekk. Tey ji loo dajale woon tey ji ci xam-xam ba indi ko, boo dikkee mu tënkal la ko ci lu néew li ko doon jàng yépp. Moustapha, j'ai duré à l'étranger, j'ai fait un bon nombre d'années di gëstu. Bi ma ñibbisee, mas damay tooñ ni ma léegi li nga jàng, résumé ma ko, résumé ma ko. May góorgóorlu dem résumé, indi samay page, ñëw, mu ni ma résumé watal moo ko, lii dafa bëri. Ma dem résumé, ñëw, mu ni ma résumé waat ko. Bu mujj bi dafa ne ma da nga koy karmat.
Da nga koy
karmat, maanaam nga jël benn papier A4 rek, synthétiser ko rapidement. Ma dem karmat ko, ñëw indi, mu téye ko, daal di ree, daal ni ma ndax xam nga lu jàng di jariñ? Mu ne ma xam nga lu jàng di jariñ ko daal? Mu ne ma jàng jub, Jëfe. Mun ma li nga jàng lépp ci àdduna bi, mun ma su la jariñul ñaar déggoo ko, saxal la ci njub, sàmm la sa diine.
Kese.
Kese. Kookoy Sëñ Muntaxa.
Ci
Yamul ak gaa yi de.
Aja, dafa mel ni Oustaz Assane Mi ngi en place Touba.
Aywa.
Dañuy delluwaat waaw, jël ko dellusiwaat ci waxtaan wi.
HLM, Touba
Oustaz Assane, mu mel ni fi mu toll nii jugee nga ci jumaa ji, fan nga nekk nii ak lan nga ñuy indil ci guddi gi nga xam ne moo di guddig Laylatul Xadr gi? Mu mel ni dañu am tuuti jafe-jafe, oustaz, déggante ak yéen. Ngeen xoolaat rek micro bi. Dañu am jafe-jafe tuuti déggante ak yow, Oustaz Assane. Xam nañ ne jamono ji yéen a ngi foofu ci Touba Mbacké en direct ak ñun ñu nekk fii salon d'honneur di waxtaane ki nga xam ne rek moom moo di xalif général des mourides di Serigne Mountakha Mbacké. Waaye yow itam nga nekk foofu ci dëkk bu sell bi, ndax xam nga ne tey jii ñi ngi màggal guddig Laylatul Xadri. Day baax ñu jokkoo ak yow. Xam naa nag.
Ak mboolem ñi nga xam ne Sëriñ Tuubaa dafa jur seen waajur yu jigéen.
Yembaat na rek, oustaz.
Ñoo ngi leen sant.